Voilà mbokk yi, ñu ngi dellu si waat seen beneen numéro émission Xibaar Entretien. Pape Niang, chargé à la communication zone bu Ndindy Benno Bokk Yaakaar, fas yéene waxtaan ak moom si yu bari ñeel seen zone boobu ak actualité locale, wàllu politique ak yeneen fànn. Pape, ñu ngi lay nuyu.
Kar, maa ngi lay nuyu, di am mbégte ak contentement ci jàkkaarloo ak yow. Comme ni nga ko waxee rek, Pape Niang la, chargé à la communication de la zone de Ndindi et village environnant, ànd ak suñu coordonnateur Alaaji Fallilou Ndiaye. Di am mbégte ak contentement rek ci jàkkaarloo ak yow, plaisir lay doon ci man. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci waxtaanee rek mu doon njëriñu département bi.
Justement, foofu la ñuy tàmbalee, suñu coordonnateur El Hadj Fallilou Ndiaye, alors que Moustapha Seck Mao toogoon na fii ni moom mooy coordonner la zone, c'est-à-dire dañu bëgg ngeen gindi ñu quoi, qu'est-ce qui se passe réellement au niveau de cette zone?
Loolu moom yaakaar naa pour tontu ci lu yomb la. Man des fois bu ma ko déggee ay ree damay jàpp, dama naan sama grand bi est-ce que dafa commencé naax di anticiper naagam, ndax wax dëgg Yàlla dama lu gudd la, mais dama koy tontu ci lu gàtt, ndax ku ne xam na ne Moustapha ak am na beneen bu ñu ci war a dolli sax, ndax nee na Ndindi moo fa dugal APR, te ku ne xam na ne APR, Abdou Bigué Ndiaye bokk na ci ñi nga xam ne ni ñoo fa njëkk a politigal APR 2016 référendum yi, moo bokk na ci ñi ko nekkoon di fa liggéey liggéey bu am solo. Luy gàtt la, Moustapha 2017 la ñëw Ndindi, te li ko boole sax ci Ndindi pour mu politique zone yi la. Moom war naa sant Yàlla bu baax ki créé zone yi indi ko Ndindi, muy zone de Ndindi. Yàlla dogal mu jiite ko, ñu seeti suñu kilifa Alaaji Fàllu Njaay, mu nekkoon président bi, mu rafetlu ko, ànd ci ak moom, rafetlu ko, gunge ko, ne ko doxalal, mu doxal, ñu ànd liggéey liggéey bu am solo. Yàlla dogal loola jàll. Li fi xewaat ñëpp xam nañ ko, mu buudee dem fa mu dem, ñu ne Ndindi ay gone ñoo fa ne. Alaaji Fàllu Njaay jóg ne déedéet, Ndindi kat ay gone nekkuñ fi, dinaa leen wan ne leen kilifa gu mat kilifa mi ngi fi, kilifa gu bëgg Ndindi ak li ko war mi ngi fi, ànd ak ñun jàppale ñu. 2019 ñu am résultat boo xam ne nii benn zone yaakaar naa amu ko fi. Kon Moustapha bu ne mooy coordonné Ndindi, man jàpp naa ne day nax boppam, te mag nag wërta nax boppam.
Moustapha entre temps ñëwaat na, bi ma ñëwee Pastef ngay wax. Bi mu ñëwaatee ànd ngeen ak moom parce que am na activité yoo xam ne mën naa couvrir.
Waaw, loolu am na. Ànd bi ak moom ci ay conditions la. Moom moo woote na dama bëgg ñu waxtaan ngir intérêt Ndindi ak président. Ñun moom dañu bëgg président ba ku ñu ci woo ngir intérêt président, ñun dañuy daw wuy si la. Bi ñu ñëwee nag, tegal nañ ko ay conditions yu leer. Conditions yi mu rempli ko, mu nangu ko, mooy dañ ne ko coordonnateur moom benn la fi, muy Alaaji Fàllu Njaay, man ngaa doon président. Mu ne d'accord na pour doon ko. Ñu ne ko kon président nga, ñu signé ko ci këyit, mu doon président, Alaaji Fàllu Njaay doon coordonnateur, ñu doxal. Xañ na nag la tax mu dem ba gis ne président nga arrangé wu ko, loolu moo ko xam, mais nag ñun fañ taxawoon fa lañ nekk. Alaaji Fàllu Njaay mooy coordonnateur zone 2 Ndindi.
Mais problème bi mooy Moustapha moo gën a politique, moo gën a imprégné wu si activités yi, moom la parti bi gën a xam. El Hadj Fallou Ndiaye, ñëpp xam na noonu da doon jàppale réew mi, il n'est pas de l'APR aussi.
Xam nga amul importance. Xam nga li ëpp importance mooy ku xam 2019 ak résultat bi ñu am, xam nga ne Alaaji Fàllu Ndiaye participé na ci.
2019 nee nañ da doon jàppale réew mi.
Non, non, loolu ku ko wax da ngaa wax lu la neex, mais Alaaji Fàllu Ndiaye APR la doon jàppale. Yaakaar naa Moussa Amadou Fall Naydé kilifa la, te président Macky Sall lay jàppale. La tax mu bàyyi fa mu nekkoon ñëw ba ci Alaaji Ndiaye ne ko damaa bëgg ñëw jàppale la, parce que damaa gis liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal parti bi. Lu man dafa may neex ma ñëw Ndindi pour ànd ak yéen liggéey si la docteur noonu, keneen ak keneen noonu. Kon bu doon jàppale réew mi, yaakaar naa ñun ñii duñ ñàkk fayda, ñàkk fayda ànd nekk ci ginnaawam di ànd ak moom muy jàppale réew, ndax ñun lu ñu mën di am, président Macky Sall moo ñu ko gënal.
Est-ce que sacrifice yi Moustapha di def si parti bi, nee na day def social, day yóbbu ndox si yenn gox yi, day taal ay lampe, et puis mi ngi fexe di def ay formation ak yooyu. Jàpp na Ndindi lépp la fa am si côté boobu, moom loxo ma nga ca. El Hadj Ndiaye mi ngi def yooyu, moom mi seen coordonnateur.
Moom man bu koy wax ay ree damay jàpp, ndax yaakaar naa fa mu dëkk di Tawfeex, problème mu ndox ma fa amoon métti lool. Yaakaar naa 400 mètres ndox ya fa nekk ya fa jëm, Alaaji Fàllu Njaay moo ko fa yóbbu. Xam nga dafa yomb, koo xam ne ni ñaari lamp sax boo ko jëndoon publier ko, loolu dafa yomb. Alaaji Fàllu Njaay dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy jëf te boole wuñ ko wax. Fu ci mel na tey Sumpu Baay Fàllu, mu yóbbu fa 600 mètres ndox. Xam nga kooku kon li muy jëf, yaakaar naa loolu moo ci gën a tuuti. Kon nag wax ji ak jëf ji dañoo bokkul. Moom day wax te Alaaji Fàllu Njaay day jëf. Bokk na ci tey Kéré Ndaw, ndox nga xam ne courant bi dafa yàggoon a métti ci ñoom, ñu koy jàmbat lu tolloog une semaine, mu jaayante ci, jël xaalis alalam garanti ci ba courant ba tey ba jouru màggal courant ba wàcc. Keroog ku demoon màggalu Kéré Ndaw sa yaram dafa daw. Dañ koo gërëm ba buñ mënoon a am leneen lu dul gërëm danañ koo jox. Kon Alaaji Fàllu Njaay bu Moustapha toogee naan def na lu mu defut, man damaa yaakaar ne mag muy nax.
Bu leen jaawale aussi compétence maire bi ak activité politique yooyu, mën na ko def ci cadre maire bi mu nekk.
Dëgg la, xam nga ñun du ñu jaawale activité maire yi ak activité politique, mais ku ne xam na ne politique maire bi loolu dëgg la moo ko doon def, mais nag bu ko neexoon ñu yam ko ci ay kayit, ñu ne maire bi ci ay kayit lay liggéeyee, li mu war a financer génn gut, dañuy xaar déet. Waaye moom dane déedéet, du ma ko def. Bi entrepreneur bi ñëwee dafa nangoo garanti ko.
Mu lu métti loolu loo xam ne nii bëriwul ñoo xam ne ñeme nañ ko. Kooku kon xam nga ne Ndindi ak village environ moo ko jaral. Mu garanti ko entreprise ne ko yow de boo ko garanté nangu naa ànd ak yow liggéey ko. Monsieur le maire yombalal ko ko ñu ànd liggéey. Kon bu dee maire la moom ma dëkk Ndindi ak li ko wër participé na ci loo xam ne nii tey Moustapha defu ko. Kon nag Moustapha bu naan moom day def loo xam ne nii Alaaji Njaay defu ko, man loolu ay ree la may def.
Très bien. Jàpp leen ni c'est une forme d'humiliation. Toutes les zones ñu jox leen seen xaalis, ñu organiser délibérément seen élection, mais Ndindi ñoom dong la ñu xaaj seen yi ay finance nga xamante ni dinañ impact si organisation bi, dootul ne amati yenn moyens yi pour mën a combler yenn yi, parce que xaalis bi Moustapha dafa jaar nii, yéen ngeen jaar ne, alors que Moustapha moom ngeen di wax ni moom il n'est pas de Ndindi ou bien il n'est pas le coordinateur. Pourtant moom jour élection moom laa gis si bureau de vote yi. El Hadj Ndiaye gisuma ko en tant que coordinateur, mais ndegam na ay nitam ñu ngi fa woon, mais gisuma ko en tant que coordinateur.
Nga ñun xamante nañ suñ biir. Yaakaar naa ci côté boobu moom zone yi dana yomb tontu. Ñun dañu amoon choix avant ñuy tax ñu naan dañuy xam sax ki ñu tabb bi président tànnee Matar Diop, honorable Matar, fekk na ñun moo doon suñu choix, moom la ñu àndaloon di ko jàppale. Bi loolu amee, ku ne xam na ne ànd gi ñu ànd ak Matar, mu woo ñu waxtaan ak ñun ne bu moo sañoon da ngeen li ngeen jàppoon da ngeen ko bàyyi ngeen jàppale ma, ndax man maa soxla te su ma soxlaa yaakaar na ne yéen ñëpp a soxla, te ñun nag du ñu ànd ak nit di ko fakastal. Loolu bokk na ci li tax ñu nangu ñu xaaj. Waaye ku ne xam na ne Ndindi ndaw ya fa nekk gëm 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 seen bopp, engagement bi ñu am bu doon ak honorable Matar Diop, zone bi kenn du ko xaaj. Jaral nañu sax kon campagne du fa am, mais kon kenn du ko xaaj. Bu ne nag moom moo nekkoon ci élection yi, loolu ay caaxaan la. Ku ne xam na ne lañ joxe waatoon ci jour ba xam nañ fi.
En tout cas ñoo ngi jëm si ay législatives te moom dina représenter Ndindi ni mu ko waxee woon si émission bi amoon fii. Pare ngeen pour mu représenter leen wala?
Lu ma ciy tontu du bëri. Moom mi ngi ci yoonam di liggéey, ñun ñu ngi ci yoonam di liggéey. Pour mu doon député, loolu moom ñun moom suñu yoon nekku ci, soxore wuñ ko ko. En tout cas li ñu moom daal di ci liggéey, yaakaar liñ kenn duñu ci fekk daal naan ñun nii ngeen koy defee wala nee. Ci zone bi ñu nekkoon daal moom désormais dootuñ nangu benn élection ñëw ñu koy xaaj. Jaral nañu sax ñu boycott élection, waaye zone bi moom désormais dootuñ nangu benn nit jóge fee di ñu ñaan njëkk tax ñu koy xaaj, ndax dañ cee dund lu métti. Ndax bind na suba la élection, ku ne xam na ne zone bi dañ koo xaaj mu métti. Gis nga zone 2 li ko coiffé, àll bi Keere Ndaw, Keere Mbay, Bàkkura, Guy Mbaam, Njalaxaar bi ak li ci wër. Bi ci gën a garaaw mooy comment dirais suñ dëkk pël boobu, dëkku Alaaji Ka bi Njogob, nga xam ne ni ñaari bureau de vote lañ muy surang pël. Alaaji Ka dana woon moom bàyyi na APR. Alaaji Njaay programme moo taal otoom ànd ak ñun dem ci moom, toog ak moom, waxtaan ak moom. Lam ko tontu lu daw yaram, dana ko ku fi mënoon di ñëw ko dul yow de du ma ko nangul, mais yow gis naa liggéey bi nga xam ne ni yaa ngi koy liggéeyal président te triché woo ci. Kon lépp lu ma jàppoon bàyyi naa ko ngir yow. Ñaari bureau de vote yooyu dañ koo gagné. Kon buñ ne Alaaji Njaay keneen la doon jàpp wala loolu ay caaxaan la. Li bi ci topp, ñun nga xam ne suba la élection ak ni mu méttee ak concentration bi ci am, ñun ku ne xam ne ñun yoruñ ay mandataire, defaruñ mandataire, defaruñ ay représentant de bureau de vote. Kon lan moo war a mën a tax moom mu débarquer suñu permanence ba génne fetal ba nga xam ne bu ci Yàlla defutoon jàmm tey bakkan dana fa rot? Parti bi ñu ngi ñuy dégg, amul kenn koo xam ne def nga ci benn démarche ku dul xanaa ma Fari Ndiaye, maa ngi koy nuyu en passage, moo ci def liggéey bu am solo, ñëw permanence ba waxtaan ak ñun. Ñu xam ne ni ñun APR moo ñu ñor, président Macky Sall moo ñu ñor, te suñu candidat muy honorable Matar Diop suñu choix la woon. Ñu nangu lépp ak sacrifice yi dem ci élection yi, te teewul zone yëpp ñoo ci gën résultat. Dama koy wax sama baat ca kaw, 11 zones yi ñu désiré, ñun ñoo ci gën résultat. Loolu moom sama baat ca kaw.
La ngi ñëw ci résultat yi. Avant élection yi, Moustapha fu mu ñëwoon ak seen permanence fu mu nekkoon, lu waral mu indi fetal ak lu koy prouver? Ndax loolu aussi tamit wax na ko, leeral na ko ni la doon ko jiiñ may def ko.
Ay mag yi jëmm lañ te dañoo dépassé fu ñuy naxantee. Moustapha moom xam na bu indee fetal, xam na bu indul fetal, xam na. Man mii di wax ak yow maa ko wax, mi ngi may dégg. Man jàkkaarloo na ak man ne ma boo accès dinaa la wàcce. Xanaa loolu ko yorul fetal lu ko wax. Keroog Yàllaa ma dimbali ñu téye ma, tëj ma ci néeg, mais keroog damay dal ci kawam, ndax man nangu naa lu ne nag, nangu naa nga def mu la, waaye sama dignité moom du ma nangu kenn ku ko jël ci man. Moustapha fetal la génne te moom weddiwu ko, wax nañu ko ne fetal la génne. Moom bu mën naa taxaw ci média di ko wax de ak leneen, mais moom fetal la génne. Li ci gën a doy waar mooy ànd ak ay otoom ñëw wàcc dugg ci permanence bi def lu ko neex. Man ma jàpp ne parti bi damaa yaakaar ne nag Moustapha dafa am loo xam ne dañ ko xaw a ragale, parce que koo xam ne nii day manipuler, lu ko neex lay def, bu ko neexee def lii, bu ko neexee def lee, te bu génnee bu waxee parti bi dañoo liñ gën a seetaane sax mooy ñun dañoo seetaan ci lu bëree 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 bëri bëri.
Loolu kan ak kan la fa fekkoon ak lu waraloon mu ñëw song leen si seen kàddu?
Ci la bokk Baba Ndaw, adjoint coordonnateur, ci la bokk. Moom la ko njëkk a menacé ne ko boo ma génnulul samay mandataire tey bakkan dana fi rot.
Loolu lu ko gën a garaaw amul. Koo xam ne nga ne yow parti bi moo la ñor, président Macky Sall moo la ñor, ñuy liggéeyal ba nga xam ne suba moo ci des pour dem ci élection yi, ngay def scandale bu rëy boobu ngir lan? Sabotage. Xam na ne liggéey bi mu ngi suñu loxo, wax na ko ñuy dégg, nee na 90% yëpp mi ngi woon ci yéen. Su ma deful woon noonu kon da ngeen may rey politiquement. Kon moom nangu na. Kon ñun loolu yaakaar naa détail boobu mën nañ koo weesu, nekk ci leneen.
Moom moo leen ko wax fan la?
Moom moo ko wax ne 90% yi mi ngi ci yéen, man li ma ci yoroon bëriwut. Su ma deful woon noonu du ma mën a atteindre sama objectif. Noonu rek laa mënoon a def pour du ma rey sama bopp ci politiquement.
Ak coow li muy bañ li muy bare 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 yëpp, gañewu leen Ndindi. PDS je pense moo fa gagné.
PDS moo gagné Ndindi, d'accord, mais ku ne xam na ne am nañ fa résultat boo xam ne nii benn zone amu ko. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, malgré que coono yi ñu dund, malgré frustration bi nga xam ne am ak manque de moyens yi nga xam ne am nañ ko. Xoolal njogo ban fa demee, Alaaji Njaay coordonnateur moo yëkkati xaalisam joxe fa. Amuñu woon benn moyen boo xam ne demee nañ fa. Ñu ne Moustapha moo la fa ne ci résultat mooma. Nañu wax fan ak fan la dem ci àll bi, nañu ko wax. Loolu rek lañ bëgg a xam. Nañu wax fan ak fan la dem ci àll bi, te ñun village bi yëpp wër nañ ko. Keera Ndaw dem nañ fa, Keera Mbay dem nañ fa, Bogo Guy Mbam, Bakura, Njalaxaar, ba ci kër Kab gi nga xam ne Kamal Camara moo ñu fa représenté, dem nañ fa. Kon ñun li ñu liggéey ci élection yi jàll, man de waxuma benn zone liggéey na ko, waaye man moom gisuma ko.
Waaw, très bien, très bien. Pape Niang, dañuy ñëw nag si lu nekk si suñu kanam, législative yi, yéen a ngi koy waajal.
Ñu koy waaj bu baax, parce que ñun moom dafa am benn message bu am solo boo xam président da ko wax démb ci inauguration bi, bi muy dalal wa ñooy di waxtaan ak ñoom. Nee na élection locale yi yéen a soxla woon, mais élection législative yi man maa soxla. Te ñun nag président lañ bëgg, moom la ñuy jàppale. Fépp fu ñu joxañ ak kum ñu joxañ, dañuy ànd ak moom jàppale ko. Ñun moom foofu lañ ci toll te duñ ci mas a dellu ginnaaw. Ñun daal ñu ngi ci ginnaaw président. Comme ñu décidé pour ñu ànd ak moom, dinañ ànd ak moom, ndax ñun moom président la ñuy jàppale.
Voilà, liggéey ba ci war yéen a ngi koy def ngir yokkaat bindu bi ñi ñuy inscrire, mais tamit parrainage bi moo jiitu. Est-ce que seen ay fiches matal ngeen ko wala àggu leen foofu?
Xam nga, bu dee ci côté parrainage bi des na, àgguñu foofu, mais bu dee ci côté mbind bi moom ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Suñu carte d'identité yi nga xam ne ni xawoon nañ ñoo rëcc ak ñi nga xam ne ne amoon woon duñ doon voté, Yàlla def na ne ñi ngi ciy jàpp, ñi ngi leen di yóbbu ñuy changer seen lieu di defar, ak ñi nga xam ne ne doon woon voté ñuy voté, parce que ñun élection yi daf ñoo jaral loo xam ne nii, parce que président bii moom wax dëgg Yàlla dañoo bëgg cinq députés yi moom, insha Allahu rabbi, la 31 juillet ñu remporté ko. Ñun loolu mooy.
Ni di dégg naa dafa am ñu fi jóge woon dem di voté ji si gox boobu noonu di Linguère ak yooyu daara. Est-ce que loolu c'est confirmé?
Loolu moom am na ci ama mënul ñàkk. Des fois dëkk ni muy mel ak ni muy toll mënul ñàkk ay benn benn, ay benn benn yoo xam ne day fuité. Mais loolu moom, incha Allahu rabbi, def nañ ci liggéey boo xam ne nii jàpp nañ ne le 31 juillet, incha Allah, bépp carte d'identité boo xam ne Ndindi la dëkk, incha Allahu rabbi, fa lay voté.
Lan moo tax nag ngeen bëgg def affaire gox comme Moustapha ngeen bëgg ko néewal doole? El Hadj Ndiaye moom mooy seen mbokk, moo gën a impliqué wu si biir kilifa diine yi. Ngeen bëgg yéen ànd ak moom, ngeen beddi Moustapha, alors que politique du loolu. Bu doon ku nekk fa nga dëkk ngay faloo, kon Aliou Sall du faloo Guédiawaye, keneen ak keneen keneen. Exemple laa joxe quoi. Lu tax loolu, lan moo tax maanaam, parce que loolu lay nuru quoi, loolu lay nuru maanaam beddi beddi.
Babacar, du beddi Moustapha. Bu ñu ko doon beddi 2017 duñ ko yaatal, te booba fekk na fa ay ndaw yu fa nekk di jàppale président Macky Sall. Bi parti bi ne Moustapha lañ décidé pour mu doon ko dañ ko koo nangul 2010, ànd ak moom liggéey liggéey bu amoon solo boo xam ne ni résultat bi ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon buñ ko doon beddil, yaakaar naa duñ fekk Alaaji Njaay programme biir saalam mu nangul ko ko, ñaanal ko ko, ne ko dinaa la gunge, ànd ak yow, jàppale la, te nam ko waxoon noonu la ko defee. Kon bu beddi di am, damaa jàpp ne Moustapha moo ñu doon beddi, waaye ñun beddi wuñ ko. Ñun nag ay ndaw lañ yoo xam ne nii ñun li ma waxoon rek laay waxaat, dañuy jël suñu destin en main. Ku ñu yëgul ñu yëg suñu bopp. Te élection yi jàll wane na ko, wane nañ ne liggéey nañ ci liggéey boo xam ne ni benn zone liggéeyu ko. Kon Moustapha bu mu wax ne dañ koo beddi, beddi wuñ ko. Moom moo joon jéem a beddi boppam, moom fa mu bëggoon a dem moo fa dem. Ndax kenn ku ne nag am nga choix dem fu la neex, foo choix mën nga fa dem. Mais nag ñun fi ñu nekkoon di ci liggéey, du ñu nangu nag di dem fenn ba mu neex kon ñëwaat nag ne fi ngeen nekkoon laa bëgg a jël. Loolu moom.
Ni di dëkku kilifteef la, lu fay am kilifa yi dinañ xam nu mu demee. Coow li ñoom nu ngi ko gisee kilifa yi?
Man jàpp ma ne sax coow am na fa. Ndindi ku ne xam na ne dëkku kilifa la, lu lépp lu ñuy def ci ndigal lañ koy def. Ba ci élection yi, bala avant ñuy dem fenn, dem nañ ci kilifa yi waxtaan ak ñoom, ñu ñaanal ñu, dox ñu ndigal, ñu dem ci jàmm ba am ci résultat bi ñu ci am. Kon nag nañu xam ne maanaam ñun amuñu problème. Moustapha suñu xarit la, suñu lépp la, mais contexte politique gis-gis la. Moom amoon na gis-gis defi leneen, ñun ñu bàyyi ñu fi, ñun ñu nekk ci li ñu nekk. Kon nag mënut a gisi leneen dem ca ba noppi wëlbatikuwaat ñëwaat ne li ngeen nekkoon nag damaa bëgg ngeen puus man ma ñëw. Loolu xel moo ko dul nangu ak li ñu liggéey ci parti bi, loolu duñ ko nangu.
Voilà, ñu gis ne également activités yi am Ndindi yu si bari yéen la, yéen jeunesse bi la quoi. Mu mel ni aussi seen taxawaay dafa am solo tamit si parti bi d'une manière générale, si biir COJER yeeg yu ni mel.
Est-ce que tamit jotul ñu dooleel leen yéen en dehors de affaire zone ak yooyu, mais ñu bàyyi leen xel, parce que madame Mbacke wax na ko bëgg démb ni la jeunesse da leen war a dooleel, te yéen gisoonu ni yéen seen taxawaay dafa am solo si biir Benno.
Mooy ci COJER yeeg ci département lépp, Yàlla def na dañ ci ràññiku. La ko waral nag mooy bloc bi nga xam ne ni am nañ ko Ndindi ak li ko wër, di liggéey liggéey bu am solo nag, di jàppale président nag te triché wuñ, malgré que coono yi ñuy dund. Président am na loo xam ne nii des na lu bëree bëri loo xam ne nii Ndindi ak li ko wër war nañ cee gis boppam. Ndindi dafa war a am député, dañoo soxla député boo xam ne Ndindi lay yeewoo, loolu dañ koo soxla. Bi ci topp, ndaw ñi, maa ngi lancé benn message bu am solo. Dama bëgg ñu doon lillaahi wa rasuuli, ndaw ñi nañu doon benn, parce que doon gi ñu doon benn mooy suñu arrangement ñun ñëpp. Nañu xam ne kilifa yi nga xam ne ni ñun ñoo nekk suñu kanam, dañoo war a gëm ne bu ñu dawalee ay at ci kanam, ñun ñoo war a nekk fañ nekk. Loolu nag, pour ñu am ko, mooy dañoo war a doon benn, di xàccandoo. Ndindi ak li ko war de, foofu lañ nekk, te incha Allahu rabbi ci kanam tuuti daan ci xam dara, ndax ñi ngi waajal loo xam ne ni incha Allah saa buñ ci génnee rek daan xam ne Ndindi génne naag beneen facette, incha Allah.
Waaye tamit Moustapha am na raison quelque part. Nit ñi dafa am ay maanaam urgence yu foo yu nu war a indi solution. Lamp yi sancaan yi dañ fa xaw a bare aussi tamit, macha Allah. Boo gisee tamit ndox mi am na fu mu amee problème, bari na ay problème insécurité yooyu yëpp. Politique dëgg la, wut mbooloo dëgg la, waaye yooyu nguur gi moo ko yor, te nguur googu mooy ñoom seen parti bi di APR, ñoom ñoo koy doxal. Tey jotul tamit ngeen wax ak ñoom ñu mën leen jàppale comme ni ko Moustapha defee seen rival bi, parce que moom ne moom Moustapha mooy avocat wu Ndindi.
Gis-gis yi ñoo wute rek. Ñun Moustapha bu jógee ne Ndindi ak li ko wër moom a ñor, loolu dañ ciy kontaan, parce que ñun képp ku jóg ngir jàpp ngir Ndindi rek, loolu suñu xol da ciy sedd. Li nga wax noonu lu am solo la, moo tax ma ne la ñu ngi waaj loo xam ne ci fan yi ñu jëm a kës néew, incha Allahu rabbi, parti bi danañ gën a xam suñu taxawaay ñun, parce que nag dafa jot ñu gestu Ndindi, ndax Ndindi li mu coiffé moo rëy. Dafa ko parti bi dañ ko war a gestu, président Macky Sall dafa war a gestuwaat Ndindi ak li ko wër, jàppale ndaw ña fa nekk. Nekk na ndaw ñoo xam ne nii day ay jàmbaar lañ vraiment, ñi ngi koy liggéey liggéey boo xam ne nii département bi yëpp teg nañ seen bët. Kon nag bëgg nañ lépp loo xam ne nii luy jóge ci parti bi la di ñëw ci département bi, Ndindi gis ci seen bopp. Loolu moom, à part d'aujourd'hui, dañ ci la ñuy dox, ci la ñuy wax, lépp lu ñëw ci parti bi bëgg nañ cee gis suñu bopp.
Élection yi, yéen ak Yewwi, ku fa rawoon?
Élection yi, Ndindi Yewwi moo fa raw.
Kon yéen APR troisième ngeen jël, coow coow lépp.
Troisième lañ jël, d'accord, mais nag ak contexte bi ñu ko jëlee lañ war a xool. Néewal doole gi nga xam ne nii ci biir parti bi lañ ko doon, ñoo xam ne nii ñoo ko doon def ci biir parti bi. Wax dëgg Yàlla am na fa, ñun teg nañ suñ bët. Ñun suñu bëgg président ak suñu bëgg résultat ak jàppale honorable Matar Diop moo tax ñu def sacrifice yi nga xam ne def nañ ko ci élection yi pour jëlee ci résultat bi nga xam ne. Mais mënoon naa gën a ñaaw, parce que man gëmoon naa, demoon naa ba naan sax man est-ce que élection dana fi am, parce que demoon na bu toll foo xam ne ndaw ñu sonnoon nañ sonn goo xam ne nii. Mais Yàlla dimbali ñu am coordonnateur boo xam ne ni jàmbaar la, bëgg na li muy def, bëgg na Ndindi, bëgg na dawi Ndindi, te bëgg na ndamal président Macky Sall. Loolu moo ñu dimbali sax ñu am résultat bi ñu am.
Bien, Pape Niang, boo amul looy dolli rek, xam naa émission bi mi ngi si cappaandaw li, ñu bàyyi la nga tëj.
Waaw, li may tëjee mooy di sant Yàlla, di gën a ñaaxaat sama bopp, di gën a ñaaxaat ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk Ndindi ak li ko wër, ñu gën a góorgóorluwaat, gën a takkuwaat rek, xam ne li ñu yor ñun ñoo ko liggéeyal suñu bopp, te nañu fexe ba téye ko, ndax ku ne xam na ne temps yi département bi yëngu na, coow yi bëri na, waaye nag nañu xam ne ñun fi ñu nekkoon démb ak bërki démb fa lañ nekk, mooy ñu ngi nekk ci ginnaaw honorable di ko jàppale, malgré que am na ay jafe-jafe yu ci nekk, waaye loolu nag footu mbiir la. Bu ñu demee ba toog ak moom, loolu danañ ci waxtaan ak moom incha Allah. Ñu ngi lay sant nag, di la gërëm, di encore une fois di sant suñu coordonnateur, di wax ne parti bi nañ ko gën a jàppale, ndax bëgg nañ mu doon député incha Allahu rabbi. Le 31 juillet bëgg nañ Alaaji Ndiaye programme doon député. C'est la première fois ñu dégg kon Ndindi am député incha Allahu rabbi. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne nii taxoon nañu ñëw fi pour bëgg a waxtaan askan wi, di ñaan Yàlla rek lépp lu ñu fi wax mu doon njariñu département bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaajëf.
Merci beaucoup Pape Niang, nekk chargé de communication zone Ndindi. Mbokk yi, jox leen daje ba beneen jotaay si yeneen aussi invité. Merci.